Àdduna yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ñaanal Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér, ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi. Tey jii nag ñu ngi si bisu màggal gi nga xamante si ne borom moo ko diglee lool boppam, daan na kaay leen sant la ma yàlla. Ñun nag ñu defe ko fii kër Ajaratu Ngoy Fall, di jigéen ju baax, waaye ñu fekk fi si sunu mag, sunu xarit, sunu jigéen, muy Umu Saw mu baax mii nga xam ne xolam bi Serigne Fallou si jeex tàkk. Te Sëñ Fallou mi si jeex tàkk moo ne woon maay Sénégal, ndax maay verte, maay son, maay rouge, maay Sëñ Bamba. Bu ngeen ma noppee gis doomi Sëñ Bamba rek ngeen di gis. Moom xolam bi yëpp Sëñ Fallou la. Ku ko xam nag xam digganteem ak Ajaratu Ngoy Fall. Waaye Umu, kër gu ne dugg nañ fa si biir Touba, ku ne fréquenté nan la. Waaye li am kër Ngoy Fall si bisu màggal, si daara yi ni nu jànge alxuraan, du se ko xasaayit berne yi, est-ce que gis nga ko feneen, Umu?
Ah, wax dëgg yàlla gisuma ko feneen, ndax nag Askia Touré miñ ko dénk, surtout Masata ab sa binta dun miñ ko dénk, kooku Serigne Saliou rek la bëgg. Ginnaaw bi ma nuyoo nag mbokku téléspectateurs yi ni seetaan, maa ngi leen di bége. Waaye ba su Serigne Touba bii de, Ajaratu Ngoy Fall naaru Serigne Askia Touré, li muy berne ak li muy defal jaami ci xéewalam, ci teraangam, yokku ba yëg ko rek, ndax bii mooy suñu ñetti màggal fii ci kër gi, macha allah, yokku ba yëg ko. Chaque année ngay gis mbooloo mi di gën a yokk. Kon nag Serigne Askia Touré li mu liggéeyal Serigne Saliou mi ngi feeñ ci biir këram gi. Yaa Xajaa Ngoy nag ñëw feelu ko, di jigéen ju mën góor, jàmbaaru jigéen mi nga xam ne moo jàppale ji këram. Kon nag Adja Ngoy, bés bi nga xam ne bésu Serigne Touba la ak bésu gàmmu rek la am, di ci bégal nag ki nga xam ne moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey nag mu ciy bégalee Serigne Touba, di ko santalee yàlla. Ñu ngi koy ñaanal yal na yokku ba yëg ko, ndax nit ki doo ko waxul waxal loo xamul, ndax boo ko defee rek bu boobaa ku dee ak sa bàmmeel. Li ma leen xamal daal mooy bëgg Serigne Saliou borom këram ju baax ji, moom it mu bëgg Serigne Touba lool lool lool. Ñu àndandoo nag di sant rek les suñu borom Serigne Touba.
Mais Umu, daa am lu ma jaaxal nag. Xam nga da nga yàgg ak Ajaratu Ngoy Fall, ma yàgg ak Ajaratu Ngoy Fall. Ëpp na 20 at ngeen di ànd, lépp di rafet. Waaye damay gis.
Télé moom télé bi ñoo fi daan nekk.
Damay gis Ajaratu Ngoy Fall at mi 12 weer la, mais duma ko gis ci benn bis. Duma ko gis ci lenn lu dul bisub Serigne Touba ak bisub Seydina Muhammad. Loolu est-ce que frappé wu la ci Ajaratu Ngoy Fall?
Waaw, loolu day wane ne moom li nit ñi xalaat ak li ñu gis moom nekku ci. Moom nitu valeur la boo xam ne yonent bi rek moo ko ñor, ndax Ngoy ba muy dem Màkka boobu macha allah ñëpp xam nañ ne xale la. Kon tey ba muy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu dafa yàgg. Jëkkëram bi ñëw feelu ko ci yonent bi, feelu ko ci Serigne Touba, feelu ko ci Serigne Saliou. Kon yaa Xajaa Ngoy dafa juddu macha allah ci yoonu siraatal mustaqim, topp li ko yaayam digal ak baayam ba tey macha allah ni ñu dégg Ngoy partout dans le monde. Liggéeyu ndey rek mooy feeñ ci milieu.
Mais tey boo doon wax Ngoy dara, xam nga nit ñi réseaux sociaux yi la ñuy gis ak site internet yi ak télévision yi ak écran yi. Mais Ngoy màggalu Touba ak gàmm lu baax li muy def ci suuf te du lu nuy wane, ndax bu koy jëf jëmmi yàlla jeeg jëmmi Sëriñ Touba rek moo tax. Te dañuy wax ne teraanga yi àdduna bët, teraanga yi muy wane yëpp ak takkaay yeeg yëpp, teraanga ji ko suñu borom defal la, mu war koo wane, war see sant yàlla, moo tax nu koy wane. Mais nit ñi seeni gis-gis si li Ngoy di def ak moom gis-gisam ak yëg-yëgam si li ko yàlla defal, yow loolu noo ko gisee ak noo ko jàngate?
Waaw, bokkul. Xam nga Sénégal moom li ko yàq mooy bu ñu gisee nit boo xam ne ci sañse lay yëngu, ci bëgg lu baax te bañ lu bon, ah dañuy am nuñ lay gisee. Waaye Ngoy ku ko xam xam ko balaa muy sëy ak sax sëñ Askia Touré, ci lu baax la doon yëngu, ci ay or la doon yëngu, di dem Dubaï, di dem Makka, di dem partout dans le monde, di sagal boppam. Kon kooku dafa yàgg dégg daali. Rawatina nag mu ñëw Askia yokk, waaye Askia wàññiwul, teral ko nag jëkkëram ji, yëkkati ay teraanga di ko jox, muy jënd ci or yi chaque anniversaire. Wóor na doomam ji mama nga xam ne macha allah, mama mu baax mi, xale bi nga xam ne macha allah ku ñëw si kër gi mu yaatal ko, moom ak soxna May. Wóor na xale bi day jënd oto bu bees tàkk ne ko Ngoy maa la jox li sa anniversaire, oto buy jar ay millions. Kon Ngoy doxul ci ay détails, doxul ci ay yaama ne ma ne la. Ngoy ci xam nga lan lay yëngu, sañse, sol lu baax, bégal xolam. Nit ku nekk ak li lay bégal. Yow jàngkat bi yor sa micro bi di jàng moo lay bégal. Yow waxkat bi toog di wax ak di nettali ak di yàq deru jàmbur bi ak Soxor parce que li Ngoy mën ak li ko borom këram mënal, yow mënaloo ko sa bopp te gisoo góorgóorlu ko mënal. Waa kon yow ci loolu rek nga yëngu. Man ci animatrice, yow nga nekk ci nga nekk animateur, yow ci loolu ngay yëngu. Nit ku baax ci lu baax lay dox, nit ku safaanoo ci lu safaanoo la bokk. Thione Seck la lan la way nga ne mbaax société la, lislaam a ko jiital, ku bon génn nga ci, waaye mbonit société la, Iblis a ko jiital, ku baax génn nga ci. Ngoy nag dafa génn ci loolu yëpp, nekk ci yoonu siraatal mustaqim, nekk ci yoon bu baax bi, ànd ak ay doomam ñu dar ko. Mama moo res lépp luy service, man kër gi lépp luy communication maa ko yor, ak lépp loo xam ne moom bëgg na ko ci xeetu traiteur ak ci lu baax man maa ko yor. Ñu jël ki nga xam ne macha allah muy Amar Xaari photo, jël bigi mi nekkoon Sen TV sentir ko ci sinap fii kër gi règlement la, jël ñi nga xam ne ñoo yor intérim bi, sécurité bi ak chef protocole yi. Kër gi Xaadima ngi nii macha allah, yow it ñu jox la lépp lu ganu valeur di ñëw, nitu valeur di fi dugg, ministre yi kilifa yi, ndax nag Xaadim da ngay nit ku baax de te yàgg ak Ngoy Fall ak Askia. Démb laa nekk ak yow ci honorable député Awa Cheikh Ami Cheikh Yaaba Diop fële, Adja ab sa giro Amady borom Washington DC yëkkati ay millions baatare ko fa, ne ko maa la ko tere la dimbali la ko ci màggal bi, jël ay produit pire xa njëgu 2 millions joxe ko fa. Man ak yow ñoo doon joxe teraanga boobu ak Ndeye Ndiaye Lamsal ak nag Ngoy nag macha allah mbay mi nga xam ne nag moom mooy rakk ci Alaaji Garmi te may nekk ak moom ci plateau 7TV. Kon yow it nitu valeur nga macha allah, ajaratu Ngoy Fall bu la wóoloo ba teg la ci këram gi chaque année ñu fii daje. Kon nag fii ku fi ñëw kóllëre nga. Amara xaali nga mi ngi nii yor photo bi, yor sinap yi moom it macha allah, chaque année moom ak Ngoy la. Fii ku fi ñëw nekk journaliste wala nga yor presse wala nga sinapeur wala loo moom moo la dalal. Amara xaali pro, yal na jàmmam yàgg, ma koy ñaanal nag, ndax Ngoy Fall day jeeg boo xam ne boo ko xamul mën nga naan lii di critiquer, waaye boo ko jegee rek bëgg ko, lii la Yàlla dogal.
Mais kon daal Adja Oumou jarul muy gudd, ndax day mel ne li ñu jox ci temps ma ngi jeex. Waaye li ñuy wax ne dukk dukk xel la, yomb yomb xel la, waaye mes moo jaaxal gaa yi.
Mes moo
Te nag jegeb gaaraas tax te bari gan, waaye ku jaa wàcc ak sab saak am nga foo jëm. Waaye nag jërëjëf gàtt na, waaye ku jëful doo ko dégg.
Ku jëful doo ko dégg.
Adja Ngoy dañuy nangu tëkkale, waaye dendale duñ ko nangu mukk.
Jëf jël. Duñ ko mukk.
Saa boo jàkkaarloog moom xam ne nitu valeur la, nitu qualité la, ko am personnalité la, nit kuy dëgg dund lu baax la. Bisub sëñ Touba bii nag lu baax lu ne def na ko ni nga ko waxee.
Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, waaye nag aaj bésu Serigne Touba ji nindee ngi nii kër sëñ Abdou Karim Baye Fall di rëkk di sant Serigne Touba, waaye kër Askia Touré gi surtout Masata ab sa binta dun bi, dama ne kooku garmi la, faris la, maak yow la woon tey jii ci kër gu wét gi ba tey gii macha allah nit ñi ñëw wuyu suñu.
Ñun lay doon ba faaw.
Kon ñun lay doon ba faaw ba ici repose en paix, yàlla na yéex. Ko nataal.
Waaw, Nataal TV nag mooy photo bi gën a rafet. TV mooy luy wane lu baax. Kon yàlla nañ fi teewaat déwén umu.
Bio Rasoul, Bio Rasoul di produit boo xamante ni bii andil nañu leen ko fii ci diwaanu Sénégal, tuddee ko dooley góor. Yow mi soxla kàttan ci sa wàllu sëy, composé ko ak sunu ay gàncaxu réew lu ci mel ni xorompole, pitikola, jinjeer ak yeneen juróom-ñaari gàncax yoo xamante ni bii benn bu ci nekk bokkul ak moroomam, du def benn effet secondaire, te lépp suñu gàncaxu réew la, amul lenn lu ñu jéggaani bitim réew. Foo mën a nekk ci biir Sénégal, gaawal nga contacter ñu, ñu defal la livraison à domicile. Ndax li ngeen bëgg xamu leen woon fu ngeen ko mën a wuti jee, ki leen ko andil mooy Bio Rasoul, produit bu naturel. Suñu représentant bu nekk Gambie, mën ngeen leen woo ci numéro bi di affiché. Am nañu représentant bu nekk Mauritanie, mën ngeen leen woo ci numéro bi di affiché. Fii ci Sénégal nag am nañu représentant fii ci Ndakaaru, muy waa King Cosmétique. Bu ngeen bëggee jokkoo ak waa Bio Rasoul, mën ngeen ñu woo ci 78 177 38 38. Bio Rasoul, c'est la solution des.